Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Waxtaankat bu ne wax nañ ba li ñu war a wax ci sëñ bi jeex. Déedéet, yow da ngay wax ba li nga mokkal jeex rek. Jàngkat yi lu ñuy bëri bëri, doo fi dégg jàngkat bu ne li sëñ bi bind jàng nañ ko ba jeexal ko. Da ngay jàng ba li nga mokkal jeex. Benn waay dama ko ñu déglu tuuti, benn waay dama ko tënkal lu gàtt ci kennal Sëriñ Touba. Léeg-léeg nga dégg ku ni kennal Sëriñ Touba, nga bëgg a indi kennuk Yàlla bi. Ma ne ko Sëñ Touba, Yàlla mi kenn moo ko def muy kenn te tegu ca kenn. Loolu rek, Yàlla mi kenn moo ko def muy kenn te tegu ca kenn. Moo tax cey Yàlla bu jàllee, cey yonent bee ci topp, cey Sëñ Touba ci topp. Keneen ko wax cey dënk ko yéene, waaye moomu Cheikh Ahmadou Bamba moomu laa leen di tënkal. Lastu asuko abadan fii kaw nii jaaral ba di al ajaban lil kaw ni ayn 70 jim 3 ba 2, muy 75 ans yi Serigne Touba dund, 75 at, amul benn gàkk, amul benn taa, 75 ans zéro faute. Xadd naa la waxta siba maa ajazal kubara yaa habasa kibarun lahu kasa sixaru. Cheikh Ibrahima Diop nee na ko ci sa waxtu ndaw nga wedam loo, nga làmboo mboolem lu wedam loo mag ña. Soxna Maymunatul Kubra moom Sayxul Xaddiim nee na ku ni nëkk Serigne Touba te yémalewu ko dara, kaw rek ngay jëm. Nee na xool naa ci penku bi, xool ci sow bi, xool ci ñu weex ñi, gisuma ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, li annahu xayrun min assudaani fi sharqi wal maghribi wal bidaani. Sëriñ Maam Balla Mbàkke ni man saaxa tax ma xubbihi anzaaxu kullu xalaawatin wa ma yaxwaaxu. Ne ku ñam tomb bëgg Sëriñ Touba loo sexati yàbbi ko. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moomu nga xam ni moo dagg nguumi jaam ñi. Xam ngeen ni nit buñ ko jàppee ci kaso day wut avocat ngir mu layal ko digganteem ak procureur. Ñun avocat bi dox suñu digganteeg suñu boroom layal ñu mooy borom kaala ga, magi Cheikh Massamba, sëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Issa Diène, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Fa innahu wa in azawka ya ahad li ablatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdanuhum la taqdiru ala balayka li dux fa yasxaru. Boo ko waxtaanee mu yéem la, nga waxtaanee ab njabootam mu yéem la, nga waxtaanee ab dëkkam mu yéem la. Xoolal sëñ Babacar Ndiaye Cargaan, xoolal sëriñ Mamar Mané Mbaye, xoolal sëriñ Aliou Diouf Lambaye. Bàyyi leen Sëriñ Touba baa ma rey leen. Ñu ni Sëriñ Touba du nu ko bàyyi, da ngeen ñu rey. Ca moom at la teñ tanoor kalaame Seexi Bawal ngir bëgg a fay lislaam. Jarbaat ba moo jébbul woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naan ko tuubi ruubi. Cheikh Babacar Cargaan, sëriñ Mamar Mané Mbaye, sëriñ Aliou Diouf Lambaye, ñëlee ko daane keroog da leen a woofu pencam Lambaye te daa danaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci buur mbël ñuy kenn kennoo far ba jàngee dërngal muy bojj ay gobar di feeñal damba di boole dóor ak yow amul far jàmm. Tanaa ba leen Cheikh Bamba Bamba ren ni murid yëpp na nga naan ba mànni murid ya naan ko Bamba nos na ruy ci yow ma alatu yow faral tey noyyi. Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo lànk. Dag yéen ci penc ma daal di jaxasoo, murid ya xaacu mbër ma daal di laxasu. Murid yi ñëw Touba xibaar ko Bamba, mu xëy ne ñaanal naa leen, cas naa jal ba cat doye ñëw kalaame ko borom Ndar, mu naa da ngeen mokk mokk ba mel ni ab dër. Waaye kan la ñuy bisal du yàgg mooy Serigne Saliou Mbacke moom Seyxul Xaddim. Nee naa sëñ Saliou mooy wërsëgu ndaw yi mujj ci jamono. Serigne Saliou mi nga xam ne ku Yàlla defal tawfeex, defal la mayut nga jamononteeg Serigne Saliou, war nga faa boo xëyee di wax jërëjëf Serigne Saliou, ndax moo la fegal sawara. Lu mu wax rus na maa jamonoonte kenn muy faatu di dem sawara. Serigne Saliou defal ñu taw, Yàlla defal ñu tawfeexi ñu jamononteeg Serigne Saliou. Moo doon nu Serigne Touba ca li mu wax ni bu natt jugaa ba jëm ci ak njabootam mu dër dërlu ko ngir gëm borom. Keroog keroog ba ñu songu këru Daaru Marnaan ga di yëkkati seen jaas yi, di bënn gaal yi Serigne Touba ya, di dagg sàkkati Serigne Touba ya, Muhammadul Yanqubi di jàng xasida ak rabbi bi ma asxaana xat fa jaa ba toll ci yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin. Ci la sun borom fëgg jundullahi xaalibiin ni leen yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin ju Ahmadou Bamba jooju mooy yaa xayyu yaa xayuumu ji Rasulullahi waxoon ca Badar. Dem leen lu ca Ahmadou Bamba teg ngeen defal ko ko. Serigne Touba ni ko irham jami alwara. Serigne Saliou doon lu yërmande jooju li Sëñ Moussa Ka wax ni bu natta jógaa ba jëm ci njabootam mu dër dërlu ko ngir gëm boromam. Xoolal taawam bi Serigne Seexum Sëñ Saliou, Sëñ Seexum Sëñ Saliou Fu ab stade jekk wala station mu def ko juma. Serigne Seexum Serigne Saliou, fu stade jekk wala station mu def ko juma. Serigne Moustapha Saliou gis ngeen ko. Waaye nag Serigne Saliou mi nga xamante ni si 92 ans la am, 75 la Serigne Touba dund bàyyi koo fi. Serigne Saliou bi mu amee 75 ci la wuutu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. 90 la magam ju baax ja Cheikh Abdou Qadir Mbacke dëkkaale ji ak boromam. 27 la fi Serigne Touba bàyyi ko. Cheikh Moustapha maami Serigne Mbacke Soxna Lo moo toog 1927 ba 1945. Alaaji Fallu Mbacke bàyyi mayeeg benn borom na am mu am, bu mu am du am, na taw mu taw, bu mu taw du taw. Ki àggale jumaa ji tuddee soxna bi maam Cheikh Ibrahima Fall moo toog 1945 ba 1968. Cheikh Abdou Lahad Mbacke borom Daare Kamil yokkum jumaa ji Cheikh Abdou Lahad, Daare Kamil Cheikh Abdou Lahad, bibliothèque bi Cheikh Abdou Lahad, kër mag moom Cheikh Abdou Lahad moo toog 1970 68 ba 1989. Ñeenteelu xalifa Cheikhul Khadim mooy Serigne Abdou Khadre Mbacke ka nga xam ne moom la sëñ Mamoun Niang wax. Ana fu ñu giseeti ku mel ni Serigne bi ginnaaw Serigne Abdou Khadre? Ana fu ñu giseeti ku daa yéeg ca kaw minbar ya di jiite ajjuma ya? Kadu ñu giseeti fu daa tudd doom ya? Fu ñu giseeti ku daa jullee néew ya? Serigne Abdou Khadre Mbacke moo toog 1989 ba 1990. Juróomeelu xalifa Cheikhul Khadim mooy Serigne Saliou, moo toog 1990 ba le 27 décembre ba 2007, le 28 décembre 2007. Borom jàpp ndal, borom njurul, borom ngéejaan, borom ndooka, borom lagan, borom ñaaro, borom jibinjeer, borom umul qura, borom daaru tansir. Waaye Serigne Khadim Mbacke maa ngi xam leen ni kooku mooy Serigne Saliou Mbacke. Nu baaxi bihi bil adni wal ilmi wa tuqa.
Yow ma ne ku ko fekk fi jox ko addi Sëñ Tuubaa, yàlla na sëñ Saliou dimbali. Ah, sëñ Moutala, yow doy waar nga. Ah, ñëw leen, waaw.
Bu nu kenn fontoo, déglu leen, bu nu kenn yàpp, bu nu kenn fontoo, sëñ Tuubaa kenn la. Maa fil bariyati man jaayu masiluhu ilal kazuba. Sëñ Abdou Karim Touré nee na ki dàq fen, fenkat bu mag bi mooy ki naan Sëriñ Tuubaa di wayam. Nee na kooku moo dàq fen, moo dàq fen. Sa wax ji suuxal na mboolem wax ju nit masa wax. Sa jëf ji suuxal na mboolem jëf ju nit masa jëf. Sa jëmm suuxal na mboolem jëmmi nit ju ñu gisoon ak ju ñu déggoon. Yàlla may na la lëf. Kenn musta mel ni nga mel, kenn dootu mel ni nga mel. Lu ni dégg nga ko, waaye allahu akbar ci géej, Cheikh Ahmadou Bamba képp moo ko def. Ab baaj sax kenn musu cee julli. Sëñ Tuubaa julli ba julli ci géej, kàbbar ca duus ya, delluwaat ca gaale goree la teerey noonu digal gaal ga. Ma daanelee Cheikh Massamba, samaam bokk ci askanu Mbàkke ak Kokki, ndax soxna Isa mii way juróom, soxna Aïsatu Diop, ñu gën koo xam ci soxna Isa, Sëriñ Mor Xuja Kumba Diop ay way juróom, moo taalif Muqaddamatul Kokki. Sëñ ma Xuja Kumba Diop, sëñ Masamba Anta Ceebu mi ñu tuddee sëñ Masamba, sëñ Masamba Anta Ceebu, Modou Pend Buy Diop, Modou Pend Buy Diop, Maxtaar Ndumbe mi sañcoon Kokki, nga xam ne mooy sangu mbooleem ku mu jamonoon teel. Cheikh Massamba Mbàkke samaam moo doon denc soxna suñuy wax soxna May Jaxate, di caatum Baay Xaalima Jaxate Kala, am ca sëñ Moodu May tawub Cheikh Massamba, nga xamante ni si Serigne Touba ko tudd Serigne Moodu May ak mayam ya. Waaye Cheikh Massamba moo dencoon soxna si di soxna Jobbe Diop, am ci Serigne Mahmoudan sa waajur wa, Serigne Mahmoudan Jobbe borom Touba Mbeela. Waaye kan mooy sama am? Sëñ Jaaja Ndaw. Fekkoon na sëñ Touba ci yéen Jolof. Serigne Jaaja Ndaw mooy waajuru soxna Ami Ndaw mu baax ma. Soxna Ami Ndaw lañ joxoon Serigne Mahmoudan Jobbe, mu am ci sëñ Seexum sëñ Mahmadan, sëñ Alaajim sëñ Mahmadan, sëñ Baaram sëñ Mahmadan, soxna Waalam sëñ Mahmadan, soxna Aydan moom Serigne Mahmadan borom Touba Mbeela. Serigne Mahmoudan Jobbe daawul noppalu, dañ ko daan wax del noppalu, waaye li muy mage mage teewul taalibe yi ku génn àdduna sëñ Mahmadan jullee la, gunge la ba ci sa kër gu mujj, ñaanal la am yitte. Kooku mooy borom Touba Mbeela. Sëñ Abdou Khader balaa masaana julli ci jumaa ji danaan ndax Mahmoudan ñëwagul na, waaye na ñëpp jóg taxaw ca kaw màggal Cheikh Mahmoudan borom Touba Mbeela. Jërëjëf. Na dégg ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba moo dem Ndar, Ndakaaru, Conakry, Dahomey, Lodj, Kintima, Lokel, Congo Belge, Congo français, Matadi, Garambasa, Banana, Bataka, Liasa, Akarisi, Cameroun, Angola, Lumo, Idi Burigi, Limboy Woni, Fuluba, Bitima, Kable Bisa, Kable Pies, Mbakke Bari, Saaw, Ndiliki, Kanka, Bayti, Ngaabu, Dala, Touré. Moo seexal Maam Mor Jaara borom saam magi mag, moo seexal Maam Cerno Baye Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla, Ousmane Aydara, Soubeyru Miqdad, moo seexal Sëñ Mandumbe Xabbaan borom xabbu ga fa génde yi, boo naanee mandi te bari xandeer. Seexal Maam Cheikh Anta, seexal Cheikh Massamba Mbacke, bàyyi sëñ Modou May, sëñ Mahmoudan Jobbe, sëñ Modou Fati Xëy, waaye moo seexal Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina gànjara bi ki nga xam ne moo ñu wax ñu jërëjëf ci Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ak soxna Taaxira, Yàlla dogal bi mu génnee àdduna, sëñ Touba yónni Serigne Mbacke Jaxate, daana wat Serigne Touba, doomi sëñ Modou Astou Jaxate, njabootam yépp la génnañ sëñ Touba.
Ne ko neel soxna Faat Jaxate, nee ko lii ko sa borom teg, bu ko muñee, muy njaboot gi ko may, gi ko suñ borom defal ñu génn àdduna, ne ko saa borom dana ko may doom joo xam ni day gudd fan, day am barke, te mooy xettali mboolem ko mu jamonoon teel. Kooku mooy Serigne Saliou, moo na woo ca xel kom di ko gorlu murid bi ne ŋàbbu njurum mel ni ku jëm xare Badar ngir jëmmi Serigne Saliou Mbacke. Kooku mooy Serigne Saliou. Léegi nag li may tëjee mooy, yéen a ngi may dégg, kenn ku nekk ka nga dendal, jëlal sa loxom ndeyjooru moroom, jàpp ci sa loxo ndeyjooru moroom, mu xool la nga xool ko, mu muuñ la nga muuñ ko, nga ne ko baal ma àq, ndax ñun niti àjjana la, niti àjjana nag du mer. No stress pour Cheikh Amadou Bamba.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.